Les hors la loi. Boo xoolee lire livre bi, première partie mooy les hors la loi. Moom Kagame ci les hors la loi la bokk. Très bien. Léegi Ousmane Sonko Sud Global la bokk. Léegi comme Sud Global la bokk, mooy ñi xam ne dañuy bañ, n'est-ce pas, à très bien, ñi xam dañuy bañ la domination de l'Occident. Léegi Paul Kagame fa fallait mu yónnee pour nit ñi ñëw, bu ñëwee représenté ko, ñu xool Ousmane Sonko manière bi muy aborder, n'est-ce pas, question internationale yi, xool manière bi muy politique, xool ni ko nit ñi toppee, pour ñu mën a jàng ci moom en réalité lan mooy politique, pour bu ñu demee mën ko pratiquer seen réew. Nga gis ne Ousmane Sonko en réalité démb yëkkati na kaddu yoo xam ne mu ngi def tolle ci àdduna bi, mais ni muy yi mu nar a yëkkati tey, politiquement parlant, moo nar a gën a rëy te exécutif bi dina yëngu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Ñu ngi jour ji bés bi egg si nañ si.
Waaw, xam nga li may faral di wax, maanaam boo bëggee gis stade bu ñàkk jom mooy fii ñu taxaw. Waaw, parce que dañ fa am lu ñu fi defoon. Moom biñ ne ko la set dañuy ñëw rek, daa waroon a daw te xam ne buñ ñëwaatee dañ fiy def musiba, ndax boo xoolee 15 heures lañ convoqué nit ñi. Boo xoolee instant bi 9 heures fii fees na dell. Loolu nag président Ousmane Sonko moo toll noonu, parce que li ñu faral di wax, kullu koo xam ne da ngay politique ci Sénégal, génneewu ma ci kenn, ci kaw ba ci suuf, kuy politique rek Sonko mooy sa baay fii ci Sénégal, soo ko bëggee ak soo ko bañee. Te gis nga boo bëggee jooy da ngay tooñ ko la man, te dañ na diirool ko toppandoo sag maas, diirool koo yamal mbagg. Ci politique Sonko du ci moroomu kenn, kum neex ak kum naqari, ku bëgg ak ku bañ. Maanaam gis nga politicien buy reewal reewlu, buy jaay reewande, dañoo jàppul datu élection yi, waaye buñ jàppee datu élection yi par force da ngay yaru, ndax foo mën a jaar dañ lay duma. Léegi nag li ñuy wax moom mooy président Ousmane Sonko bu yàkkamtee élection benn, ñun ñoo ko gën a yàkkamti fukk. Mais am na ñoo xam ne buñ sañoon fii kenn du dem élection, parce que li ko waral ay bàcc la ñuy daw, te ay bàcc ala kulli alin mënta ñàkk. Sénégalais yi ñoo leen mere. Sénégalais yi boo gisee engouement bi ñu am nii, am ko ci bracelet, am ko ci lépp, une semaine bi yëpp actualité politique bi le président Ousmane Sonko moo ko téye. Da koy téye ba mu neex ko, mu doo koo jox ku ko neex, ba mu neex ko mu jëlaat ko, parce que loolu mooy le président Ousmane Sonko. Loolu président Ousmane Sonko Yàlla moo ko defal. Di wax patriote yi yëpp nañ focus ci président Ousmane Sonko, tàmbalee ci moom, yam ci moom. Bu nee weex na ñu ne tàll, bu nee ñuul na ñu ne kuk. Lu mu wax loolu la, lu mu waxul du loolu. Keneen koo fi gis muy def luy wax lu ñuy wax politique, ab tappalekat la. Fii dëgg ji Sonko ko yor, leneen loo fi dégg ay fen la. Lii mooy dëgg. Kenn ku lay ku ñemee na wax dëgg. Lii mooy leneen loo fi gis du politique, ay tappalekat la, ay naxaatekat, sàcc alalu réew mi, ñi doon tëdd muy dox bëgg a tëddaat. Mais loolu du fi amee, incha Allahu rabbi. Mais discours historique dañ ne la discours bi dañ koo war a jënd, dañ koo war a jël traduire ko, bind ko livre, ndax transaction bi nga xam ne moom la jaar. Ndax ku gis congrès démb bi da ngay xam ne congrès bi mësta am ci àdduna. Sénégal yëpp a ñëw, bañkat yëpp a ñëw taxaw. Boo xoolee ñi ñëwul mooy yambar yi ak traître yi.
Au niveau international.
Niveau international, parce que président Ousmane Sonko daa yëmatul Sénégal, yëmatul Afrique, adduna ci boppam ñoo ko yaakaar, parce que adduna dafa manqué ay waxkati dëgg. Le président Ousmane Sonko daf cee raar, nekk benn don boo xamante si nii Yàlla moo nu ko jox. Yàlla nag su la joxee don da nga koy téye. Gis nga président Ousmane Sonko, boo demee Gambie da nga naan ñoo ko gën a bëgg ci Sénégal, nga dem Cameroun, nga dem fépp ci Afrique, ni ñu ko bëggee bëggeewuñ ko fii Sénégal sax. Combat bii ñu nekk, ñi nekk Afrique ñoom ñoo nu ko gën a téye, ñoom ñoo nu ko gën a jàpp. Kon li ñu war a def mooy jàppoo, téye ko, bañ koo bàyyee benn naaféq wala benn saay-saay mu bëgg koo sàkkal pexe. Dama ne na ngeen focus topp président Ousmane Sonko, bañ a topp keneen. Ñi ci des ay toppale lañ yor, surtout ñi nga xam ne, parce que xoola yow, c'est la première fois nga gis ku naan dafa jiite am réew bokkul ci benn parti, indépendant la léegi nee na, parce que bokkul Pastef, génn na Pastef, moo ci génnee boppam. Parce que koo xam ne yee nga yow yaa créé parti bi, bâtir ko ci sa propre mais lépp luñ fi mës a organiser mu réussir, yaa ko organiser. Bu démb bi na ko ci dindi ak bu tay bi, parce que bokku ci. Waaw, te la ko président Ousmane Sonko waxoon, su fekkee am nga dara ci Pastef, génnal fii nga taxaw woote woo waa Pastef ne Sonko bokku ci.
Doo am 100 nit. Te man fu may jëm? Man Sonko rek moo ma mën a woo. Man ku dul Sonko mënoo maa woo. Ku dul Sonko mënoo maa woo. Parce que démb li xam nga luy wane ne amul dara Pastef. Démb congrès Pastef Ndiaganiao kan la wateel? Pastef Ndiaganiao Sonko lañ wateel. Parce que dañoo bëggoon a hold-up parti bi. Parce que candidature bi xam nañ fi ñu jaar ba mu jàll. Parce que dañoo ñëw jéem a éliminer Birame Souleye, jéem a dem Paris ànd ak cadre yi def ay lobby ba candidat bi jàll. Ñun nax sénégalais yi. Sénégalais yi nag nax yooyu ñun nax président Ousmane Sonko naxaale ko sénégalais yi moo metti nit ñi ba liñ bëgg a jëflanteeg moom amul kenn koo xam ne mën naa dox suñu diggante. Lenn rek moo mën a dox suñu diggante mooy ñu àgg élection mu daw na buti ji. Te bu ñëwoon ne day jàppale Sonko dañ naan ko bu ko jàppale parce que soxlaatuñ jàppaleem.
Daa bëgg wax ñaaw na ba pare daal na gën a ñaaw.
Waaye sëñ bi day gën a ñaaw parce que moom mënunoo yokkal dara, dañuy wàññi. Boo xoolee 2022, est-ce que xam nga lu tee ñu gagné Macky Sall élection ya? Parce que moo nekkoon département Mbour, ñu ñàkk 4 députés ya, mu dem Ndiaganiao, gone gu jigéen gu saxaguti ween gañe ko. Comprendre nga? Booba ñoom Birame Souleye ñi ngi rajaxe Thiès, Abbas di rajaxe Ndakaaru, Cheikh Thioro di rajaxe Touba, moom Ndiaganiao 25 kër mënu koo rajaxe. Mais kon nañ waxante dëgg. Non, c'est normal. Cheikh Bara Ndiaye ñi ñu woo tey ci la bokk. Ñun ñii teewuñu démb, ñun teewuñu démb parce que loo gis lu ne daa am ñu ko moom. Ñi ko moom nañ ñëw, ku ci nekk dafa am ci lu mu nekk. Démb bi ñu def congrès bi, ñun ñi ngi téye 5000 bracelets war koo jaay. Loolu mooy liggéey bi, ñun foofu lañ nekk. Voilà, ñu ngi ci 11 millions deux cent ak 2000 yi joxe nañ ko, jébbale nañ xaalis bi. 2000 lañ ñu joxaat beeg di 2 millions, ñu war koo dóor ba la ñoo génn stade bi mu war a toll ci 13 millions. Ñun loolu la ñuy defal parti bi parce que dañuy liggéeyal parti bi. Parce que boo xoolee yeneen homme politique yi, li ñu tàmmaloon mooy ñu jox ñu 2000, jox ñu 110, jox suñu yaay yi xartum. Yooyu la fi président Ousmane Sonko jëlee, muy fexe am maturité parce que président Ousmane Sonko daf noo yee ba ne jar ba kenn mënatunoo tax. Moo tax man damay jaaxle sax ñenn ñi lan defoon ba dugg doon patriote ba bokk ci instance yi parti bi. Maanaam nañ lan def ba doon patriote ba dugg ci instance su parti bi? Parce que yow nga bokk ci instance su parti bi au niveau, nga bëgg a jël politique gu système bi nga bëgg koo yor. Man danga may jaaxal yow naka nga bokkee woon. Usurpation de fonction lañ defoon, moo waraloon ñu def ko ba waraloon ñu doyloo leen jox leen lépp, ñu jàpp ne hold up nañ parti bi. Mais fii Sonko moo moom Sénégal, muy maire yi, muy paa yi, muy xale yi, ñëpp Sonko. Loolu comme naqari da nga dee. Loolu nag incha allahu rabbi mu neex mu naqari fii ci biir réew mi lañ koy opposé woo, ndax Macky Sall ko gënoon a teng fup, gën koo dëgër bopp fup, te mësuñoo daw génn réew mi. Te li ñuy jëflanteeg moom fii ci réew mi lañ koy jëflanteeg moom. Dina def lu baax, suñ yoon nekku ci. Bu defee lu bon dinañ ko wax. Courant bi mi ngi xuyu xamaj, courant bi mi ngi xuyu xamaj, léegi foo dem mi ngi coupé. Ceeb bi nee nañ ma yokk na ko, courant bi mi ngi koy jéem a yokk. Te Birame Souleye lancé woon na ay procédures yoo xamante si nii waroon na noo wàññi courant bi 65 %, 65 francs. Sénégalais yi na ngeen ko xam. Ki fi nekk pas dëbbal dëbbal nee na dund bi day yokk. Loolu nag ñi ngi xaar ba àgg ci ak moom, ñi ngi xaar ba àgg ci ak moom ba xam dund bi nu wàññi ba sénégalais yi adapté wu ci dina ko yokk wala. Loolu moom benn sénégalais du ko nangu. Ma leen remercier baax seen taxawaay. Vraiment dina wax ne Sonko nag mooy borom dëkk bi. Yéen ñi ci télé yi ak rajo yi xam ngeen ko. Bu xewlee keneen du seetaan keneen. Waaw, fii mooy joxe, fii mooy joxe wax yi. Ku ko seetaanu doo seetaan keneen. YouTube du la fay. Voilà.
Oustaz Thiam. Oustaz Thiam, looy dolli ci li Lamine Sall, Lamine Sarr wax? Looy dolli ci Lamine Sarr li mu wax?
Waa, liñ ciy dolli xanaa di santaat Yàlla bu baax rek, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonantu bi, di sant sunu ñaari waajur, mais di sant président Ousmane Sonko, la gardien de la révolution. Dama ko wax ne Sénégal la fenk jantu nga neel bi leeral Afrique, ngorog jub la indi, profil bu baax bi mooy Sonko. Président Ousmane Sonko, dama wax ne li mu réussir ci Sénégal, bu bàyyi woon politique ci histoire dootu indi ku mel ni moom ci politique. Ndax président Ousmane Sonko li mu ñu dimbalee mooy daf ñoo yee, dafa yee sénégalais yi ba moom ci boppam bu ñu bëggoon a nax mënatuñoo nax.
Président Ousmane Sonko yee nañu ba moom ci boppam suñu bëggoon a nax mëntuñoo nax. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Wala fi nag dañuy wax ni li gëléem taxaw di ko lekk, béy bëgg na ko te jotu ko. Sos parti, boo wootee ñu wuyu la, bala ngaa laaj ñu joxe, nit ñi sa jëmm gënal leen seeni jëmm. Loolu kuy leader politique rek bëgg nga ko, waaye Yàlla moom président Ousmane Sonko la ko jox. Wala fi nag dañuy wax ni ku ci nekk xam nga kala man te xeexu leen. Dama wax ni président Ousmane Sonko mënuñ koo ñàkk a woowee politicien parce que fi mu feeñe la, waaye ci doxalinam, ci jëfinam, ci waxinam, diamétralement opposé ak ñi ñu baaxoo daan wooye ay politiciens. Parce que damaa wax ni ni ñu tëggee parti yi, tëggee ko politique ci Sénégal, mooy fexe ba bu ñu waree laaj dara nga jiitu laaj ko ci turu askan wi, ci turu mbooloo mi, boo noppee fuyoo ko yaag say bokk wala nga fuyoo ko yow dong lekk ko. Politicien dem politique dem ba ñu bari wutukaayu alal lañ ko def. Nga xam ne un vrai politicien bu ñu koy wax, dem nañ bay wutal seen bopp. Boo waxee ñu ne diw homme d'état la. Homme d'état mooy koo xam ne tey li askan wi bokk, li mbooloo mi bokk, waxtu wala neexee mën nga caa jaar sàkk, waxtu wala neexee mën nga caa def loo xam ne lu kenn yëgul lay doon, ba noppi denc secret yooyu. Ñooñu leen daan wooyee ay homme d'état. Président Ousmane Sonko nag bi mu ñëwee, parce que ku ne xam na ne ñun suñu slogan mooy li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Xam nga bu waxtaanee président Diomaye, ñu waxtaanee réew mi, mu toog jàkkaarloog Sénégalais yi wax li mu wax ak président Diomaye, am ñu génn di wax ni loolu privé la. Déedéet, privé mooy loo xam ne dañ ko waxtaanee, nga xam ne kër ga la engagé, loolu mooy privé. Mais lu mu tëjoog président Diomaye waxtaanee ko tamu engagé réew mi, loolu du privé, loolu lu ñëpp bokk la. Moo tax politique am li mu indi dafa raar ñu gis ko ci politiciens yi, mooy transparent. Lépp loo xam ne lu baax la mu génne nangam kat lu baax la, nañ ko yokk. Lépp loo xam ne lu bon la mu génne nangam baaxut, nañu ko saafara. Kon président Ousmane Sonko mënuñu dul sant ko te ñaanal ko. Di woo sama mbokki ndaw yëpp nag, parce que sunu yaay yi dëgg la ak sunu papa yi ak sunu maam yi, ñoom ñëpp ñi ngi ci combat bi di xeex, waaye dañuy gunge rek. Ñun la sunu avenir nekk ci kanam ak sunuy rakk ak sunu avenir yi doom. Moo tax li Serigne Fallou waxoon ci Serigne Touba nañu ko def ci président Ousmane Sonko. Sëñ Fallou dana woon borom baraag bii ñun rek ñoo ko am, nañu ni ko nikk nankatum katiw taraw liis. Foofu laa bëgg ñu def ko ci président Ousmane Sonko, parce que gis nga Yàlla suñu borom dafa nekk buur boo xam ne dafa mat ci dayo, mat ci mbaax, mat ci mat. Moo tax ëppante na muy toppante ak jaam yi. Mais Yàlla tàccu nañ ñetti yoon ñun Sénégalais yi feccuñu. Yàlla tàccu nañ ci Mamadou Dia feccuñu, mu tàcc ñu Cheikh Anta Diop feccuñu, mu tàcc ñu ci Omar Blondin Diop feccuñu. Yàlla dañoo may quatrième chance muy président Ousmane Sonko. Benn nit la nag boo xam ne mbooloo mépp moom la ñuy xeex, parce que président Ousmane Sonko mën naa wax ni tey ñi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp ay parti civil, ay société civile, ñi nga xam ne tey ay businessman lañ, ñi nga xam ne les robots ay lobby satanique lañ, lobby franc-maçon wala yeneen ak yeneen, ba ci lobby góor jigéen ak yeneen ak yeneen, ñooñu ñëpp dañoo rangé wu def benn dank jàkkaarloog président Ousmane Sonko, parce que intérêt yi menacé moo bari, intérêt yi menacé moo bari. Ñaar ñi nag ñoo ko bañ ci réew mi, mooy koo xam ne Yàlla moo yor mbaaxam di ko séddale te yéenewu la ci. Xam nga damay faral di wax ni ñun patriotes yi en général ku ñu tooñ, ku ñu xulóor rek léeg-léeg ñoo lay tooñ, parce que ñoo bëgg ñëpp jariñu te ñëpp mënuñoo jariñu. Yàlla moo moom mbaax di ko séddale, waaye day am ñu koy jox, am ñu ko xañ. Li ma génn góor doon wax ni ma li waral coow li bari mooy ñëpp dañoo bëgg a nekk ca kaw te suuf du ñàkku gaay. Président Ousmane Sonko mbirum suñu borom la, président Ousmane Sonko yëfi suñu borom la. Moo tax nag li ñuy dégg ak li ñuy yëg du benn. Président Ousmane Sonko mbiram lu ñu yëg la, lu ñu yëg nag da ngay ñaan ki koy yëgle rek yëgal la ko, te mooy suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax ñun ñi nga xam ne Yàlla dimbali nañu ñu teel a xam kan mooy président Ousmane Sonko, ànd ak moom, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax. Ñi nga xam ne xamaguñ président Ousmane Sonko, ñu ngi leen di ñaanal, parce que bis buñ ko xamee bëgg ko. Ñeneen ñi ko bañ mooy ñi nga xam ne tey politique dañ koo def métier, def ko wutukaayu xaalis. Président Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa ménage seen intérêt, parce que ñoom ñi am rupture ñëpp xam nañ ni fekk président Ousmane Sonko mi ngi politique di bëgg, ñoom ku bëgg ñàkk. Looloo tax mënuñoo accepter président Ousmane Sonko. Fekk mi ngi bëgg, ñoom ku bëgg doo am dara.
Kon dellu bi mu dellu si ci opposition bi, xëy na du loolu loo xam te ne lu leen arrangé la.
Déedéet, loolu arrangé wu leen fi mu ne, waaye fi mu ne dafa jaxase carte gi. Fi mu ne opposition bi, wax dëgg Yàlla, ñoom xamuñ fu ñu taxawee. Maanaam président Ousmane Sonko dañ leen isolé ci yëf yi, maanaam bokkatuñ. Parce que bu fekkente ne dañ ne pouvoir la ñu opposé, ah, président Ousmane Sonko nekkatu ci pouvoir bi, opposant la léegi, xanaa ñu war koo bàyyi. Moo tax nga xam ne du jëmmi pouvoir bi, maanaam président Ousmane Sonko ci boppam mooy déranger, mooy déranger, parce que dañoo xam ne héritage politique ci Sénégal, li des lépp ci loxo président Ousmane Sonko la nekk ak waa këram.
Moo tax ñu seen yitte yëpp mooy naka la ñuy fexe ba éliminer waa ji, parce que président Ousmane Sonko mooy jën wi nga xam ne moo taayu mbaar mi, bi suñ ko roccee rek mbaar mi daanu. Moom doo nga leen jaaxal. Moo tax ñoom ñëpp nag dañoo contre président Ousmane Sonko, mais duñ ci am ndam.
Cheikh, doguma la, yaakaaroon woon ci ku mel ni Cheikh Yérim Seck dem bay nangu Ousmane Sonko ci wàllum mën a politique am. Gis nga bëgg dem ci plateau Pape Ngagne Ndiaye, mu daal ne Cheikh Ousmane Sonko amul ko d'accord ci Sénégal. Loolu loo ci jàpp?
Waaw, si xam nga, gis nga dëgg ñëpp ko xam, ku dégg dëgg xam ko, ku gis dëgg xam ko, kuy des kuy gis lu dem xam ko, ku gis lu nërta dem tamit da nga ko xam. Yérim Seck, ku ne xam na ni ñu ngi ko gën a miine ci géewu politique bi, muy analyser ci wàllu politique. Mais day am loo xam ne jamono yam koy gis, li mu wax ni ci président Ousmane Sonko, ba mu ko gisee yàgg na. Ñi ngi ñaanal bu baax ndeysaan sunu papa la ci ñun, muy Mamadou Ndiaye Doss, ba muy wax naan waa APR paaka bi leen di rendi ñu ngi koy daas. Kon moom teeloon naa gis président Ousmane Sonko ak fi mu jëm. Noonu mu ko gisee woon, noonu la ku mel ni Yirim gisee woon, noonu la ko ku mel ni Madiambal gisee woon. Mais xam nañ ni waa ji arrangé wu leen, parce que ñoom dañuy dund ci dëng, dëngal ak dëngulu. Président Ousmane Sonko di dund ci jub ak jubal ak jubbanti. Looloo tax buñ gisee dëgg, gis fi yëf yi dañ duñ ko mën a nangu. Yàgg nañoo gis dëgg, mais ba lañ ko mënta nangu. Yirim nag dem na ba xamatu fu mu jëm, mu ne na dëpp, waaye bu dëppee day fekk ñu dem ba ko.
Am nañ fi benn délégation ñu ñëw. Maman, allez-y, prenez place. Ñu ngi leen di nuyu.
Ni importé ni payé, mais je suis là.
Voilà, loolu mooy Ousmane Sonko. Ndax ñun Yàlla dafa def parti bi xaalis boolewuñu, maanaam.
Da ngay avancé, avancé waale tuuti, avancé waale, ñëwal, ñëwal, ñëwal tuuti, ñëwal.
Maanaam xaalis boolewuñu, ñun ñooy jël suñu propre moyen